Voilà, donc ñu ngi fii ci Best Burger, mooy restaurant bi nga xamante ne partenaire la ci suñu défilé bu ñuy waajal le 12 février incha Allah ak Alpha Shop Family. Xam ngeen ne bu ñu waxee Best Burger, ñu xam leen ci togg yu neex incha Allah. Le 12 tamit, VIP yi nga xamante ne ñoom ñooy préparé pour seen ticket, bu ñu fa demee, donc waa Best Burger ñoom ñoo leen di assurer li nga xamante ni moom mooy seen dîner. Nee naa leen jarul sax ngeen di reer seen kër quoi. Donc da ngeen di ñëw solu, voilà, donc fekk fa waa Best Burger, ñu ñëw servir leen lu neex quoi. Donc ñu ngi fii ci restaurant bi et puis maa ngi fi ak élément wu Best Burger yëpp. Donc damay jox micro bi ki nga xamante ne mooy gérant bi, Doudou, mu wax ma tuuti rek nu muy préparer le 12. Doudou, naa def?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm kay.
Ok, donc Best Burger, ñëpp xam nañ ne moom moo nekk partenaire ci le 12 février bi incha Allah. Nan ngeen di préparer le 12?
Bon, damay commencer par nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, équipe bi fi ñëw ak yow mi nekk initiateur, bokk ci initiateur yi quoi. Waaw, damay présenter sama équipe. Yor naa au moins 10 éléments, 10 employés yoo xamante ne bon, sous ma charge. Voilà, am kii nii mooy Mame Diarra Diop. Moom mooy responsable salle bi quoi. Kii mooy chef de cuisine bi quoi. Voilà, Fatou Sané la tudd. Bon, en fait, Best Burger dañoo changé nomination bi léegi. Best Burger la woon, mais léegi dañoo indi benn tour boo xamante c'est typiquement culturel. Esama e Biine Kadiamor, benn tour joolaa la quoi.
Esama.
Esamaay e Biine Kadiamor. Esamaay mooy segg, la panthère quoi. E Biine mooy leket. Kadiamor mooy déggoo.
Ok.
Bon, on a jugé nécessaire, puisque sore nañu diwaanu joolaa yi, ñu importer culture boobu noonu fii pour xam nga jëm ko asseoir, brassage culturel la quoi en fait.
Ok, donc changé nañu léegi Best Burger.
Voilà, léegi tur boobu moo fi nekk. Bon, effectivement, événement bi, ni mu leen ko waxee noonu la. Ñun ñooy gérer côté restauration bi ak côté yenn matériels yi comme chaise yeeg yooyu noonu. Mu doon initiative boo xamante ne bu ñuy rafetlu trop. Kontaan nañ ci trop. Bokk ci partenaires yi, sponsorisation bi, voilà. Et on est prêt à tout faire, à nous donner à fond pour mu doon loo xamante ne réussite lay doon pour ñëpp kontaan. VIP ñëpp ñoo xamante ne dinañ ci bokk. On vous assure une restauration vraiment de qualité boo xamante ne kenn du ko fàtte. Voilà.
Donc waaw, damay ñëw ci chef cuisine xamante ne moom mooy gérer togg yi. D'abord, balaa ñu ñëw ci le 12, donc fii ci restaurant bi, lan ak lan lañ fi mën a am comme ku fi ñëw pour lekk, pour añ wala reer, lan ak lan la fi mën a fekk ci restaurant bi?
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan, di leen gërëm. Ah, naan de fii moom macha Allah, képp ku fi ñëw, bu dee heure midi la, di nga añ. Ceebu jën am na fi, c'est bon am na fi, kaldu am na fi, maafe am na fi, yaasa yàpp am na fi, ceebu yàpp, ceebu ginaar daal, lu bëri bëri daal, macha Allah. Li jëm si reer bi moom, am na ay ginaar, fataaya, hamburger, petit pois, touffé, kii brochette.
Ba maa ngi nuyu ku nekk ak sa tur ak sa sant. Ñin moom diñ ci kontaan trop sax, ndax c'est la première fois ñu bokk seen événement yi, te seen événement yi tamit dafa am solo te siiw na. Suñu reer guddi dañ defar ay méchoui, dinañ defar ay bifteck, brochette, ay poulet pané, neem, ay petit pois, vermicelle ak couscous ak fast-food bi. Lépp loo soxla pour fast-food rek am na fii nii. Soo ñëwee di nga reer ba suur te di nga naan ba màndi, nga am accueillir bu baax.
Waa Tamba TV dinañ fi ñëw suba reer si.
Incha Allah rabbin, suñu ñëwee ñu gàtte leen.
Waaw, d'accord. Voilà, gis ngeen fii mooy Best Burger. Tur bi nag xam naa ne il faut que ma koy répéter quoi pour ma mun koo comprendre bu baax quoi. Mais en tout cas, gis ngeen restaurant baa ngi fii. Voilà, donc am di ngeen am possibilité encore ñëw reer si fii, añ ci fii bu leen neexee. Donc mu ngi fii juste en face banque BICIS bi. Donc bu ngeen ñëwee di ngeen fekk personnel bi yëpp, ñëpp a ngi fii. Am na yeneen éléments yu nekk si biir, ñële ñu ngi togg, préparé añ bi. En tout cas, les 12 daal ñu ngi koy waajal incha Allah. Lan ngay tàggatoo rek boo jox gars yi rendez-vous?
Bon, di sant ñëpp, di wax ñëpp ni nekk na événement boo xamante ne bon, sixième édition la yaakaar naa. Ñu yàgg ko rafetlu. Man day nekk la première fois ma si dugg. Te xam naa ni damay changer affaire yi.
Incha Allah.
Loolu moom, ça je fais cette promesse là.
En tout cas man ay VIP laa la indil, donc waa dëkk bi yëpp naa leen génne indi leen fii. En tout cas ba ngeen préparé. Merci beaucoup.
Voilà, ba tey ñu ngi ci préparation li nga xamante ni moom mooy le 12 février incha allah, muy sixième édition wu Fashion Night bu Alpha Shop Family. Tey nag voilà, donc ni ngeen ko gisee, dañoo ñëw seet suñu partenaire ñi nga xamante ni voilà, donc ñoom ñooy accompagner le 12 février. Donc ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Ngewel gi Couture. Ngewel gi Couture nag, ku ko xam xam ko ci ay ñaw yu rafet, xaw ko xam ko ci ay création yu garaaw. Donc ñoom duñ ay gan ci Fashion Night parce que daaw bokkoon nañu, ren aussi ñu fas yéene waat bokk ci li nga xamante ni moom mooy défilé bi. Ah, donc maa ngi ak le PDG ki nga xamante ni moom mooy PDG wu Ngewel gi Couture, ah, Baye Zal. Baye Zal, na nga def?
Waaw, maa ngi fi, sant Yàlla bu wér a wér.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm baax a baax.
Donc daaw bokkoon nga ci défilé bi, ren aussi nga fas yéene waat bokk. Nan ngay préparer, nan ngay waajalee jour bi?
Non, comme ni ma ko doon paree daaw rek, ren sax laa gën a pare. Waaw, ndax xam nga rek ay ndaw lañ, te li ñu waxoon daaw rek, dañoo bëgg Tamba tey suñ tuddee teer rek ñu tudd ñu Ngewel gi Couture, te loolu moo ñu tax a jóg, te incha allah dinañ ko matale ba mu mat sëkk incha allah.
Donc daaw da nga indi woon ay création yu garaaw ba fu ñu toll, xam nga fu gars yi tourné naan ay Ngewel gi Couture, Ngewel gi Couture. Donc ren nag, est-ce que tamit di nga ajaat baari wala ren da ngay bàyyi mu sedd?
Non, ren dama koy gën a aj. Ñun amuñ tànku ginnaaw, tànk kanam rek lañ am. Ren la gars yi gën a gis lu doy waar. Ren moom dañoo jël suñ temps si ñaw yi, dañoo bëgg suñ ko gisee rek xam ne Ngewel gi Couture ren non def na différence.
Ok, donc ñi gis ñi lay seetaan actuellement à travers Tamba TV te xamuñu fan la Ngewel gi Couture nekk, lan nga leen mën a wax fan la Ngewel gi Couture nekk ak ku ko bëgg a gis, wala soit est-ce que mun nga def ay commande par ligne, lan nga leen di wax?
Waaw, Ngewel Couture moom pare na pour lépp, te gis ko yomb na. Soo ñëwee hôtel nii si foo laajte palaasu Baye Zal Ngewel Couture rek xam nañ ko, donte Tamba moom duñ fi gan, ñëpp ñu xam foo toll rek soo laajtee Ngewel gi Couture xam nañ ko. Te lu waay bëgg si ñaw rek, bépp xeetu ñaw boo bëgg rek am na fii. Ñun tëlewuñ dara si ñaw, lépp loo bëgg a ñaw rek mën nañ ko, te dañ koy def ak noo ko bëggee tamit dañ la koy defale noonu.
Ok, numéro téléphone bi pour ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan te bëgg nañ am sa numéro.
Waaw, numéro bi 78 la, 482 97 21, 70 554 19 57. Ñaar yëpp numéro WhatsApp la, boo ñu yónnee message rek dinañ la tontu incha allah.
Incha allah. Donc voilà, Ngewel gi Couture a ngi noonu, Baye Zal borom Ngewel gi Couture, borom ñaw yu rafet lii. Li may wax nag, xam naa ne jour ji di ngeen ci xam dara, parce que bu dara desulee lu dul mannequin yi war a défiler la Baye Zal rek, di ngeen gis création yu garaaw. Donc lan ngay wax say client, lan nga leen di ñaax pour le 12 bi ñu ñëw fekk la fi nga xamante ne moom mooy camp militaire?
Waaw, damay woo samay client yëpp, ndax Tamba mën naa ne ñëpp samay client la, ndax Tamba ñëpp aw nañ la xaw nañ ci Ngewel gi Couture, xam nañ loxoom. Damay wax tamit nit ñi ñu jàppale waa dëkk bi quoi, ñun ñu surtout ñun xale yi, waa dëkk bi ñu jàppale ñu, ñu bañ a xeeb seeni tailleur. Fii am na ay tailleur yu mën a ñëw, mais benn côté tamit damay sànni taraag waa dëkk bi, dañoo xaw a xeeb seeni tailleur yi fi nekk, te man gis naa lu nekk fii amul fenn. Surtout loolu dañ ñoo war a jàppale, teg ñu loxo, xam nga xam ne ñun tamit dañ fee ñëw pour naatal seen dëkk, ñu gën ñoo war a jàppale si lépp. Su ma sañoon daal dinañ ci gën a taxaw jàppale seen waa seen tailleur dëkk bi, bañ leen a xeeb, xam ne fii lépp lu waay di wut si ñaw rek am na fii nii.
Donc voilà, kaddu gi rafet na, nañu consommer local. Donc je pense que loolu moom moo nekk sax base u festival bi, base u Fashion Night bi, mooy que consommer local. Boo xoolee mannequin yi fii lañ dëkk, tailleur yi fii lañ dëkk, boutiquier yi, Tamba TV Tamba la dëkk. Donc ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi évoluer ci Fashion Night bi, donc fii ci dëkk bi lañ dëkk incha allah. Donc loolu moom mooy wane image u Tamba que voilà, place su Ngewel gi Couture lañ nekkoon incha allah. Dañuy continuer tournée bi ak Tamba TV, ah. Donc voilà, continuer rek dem si yeneen boutique, voilà, donc jël leen aussi waxtaan ak ñoom, xool ñoom tamit nan la ñuy préparer bés bi. Let's go. Voilà, donc ba tey ñu ngi si suñu tournée ak suñu partenaires yi. Voilà, donc pour waajal 12 février muy Fashion Night bi nga xamante ne ren ñu ngi suñu sixième édition. Ba tey rek dañuy continuer, tey ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy quartier Pont. Pont nag buñ ko waxee, donc seen xel day dem si le jeune PDG Kalsan Boutique bi nga xamante ne tey Tamba kenn du ko présenté, parce que voilà, gis ngeen ci côté habillement nu mu ci évoluer. Donc commencé ci benn, comprendre nga, di ko Ñafe di ko ñafe ba tey mu yegg si fii nii. Donc kooku aussi dafa bokk ci partenaire li nga xamante ni moom mooy festival bi. Ñu fekk ko fii nag ci place am. Xam ngeen ne ñaari place la, mais ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy place bi jaay yére góor yi. Donc fa lañ ko fekk, muy toog ak ay éléments am. Moom aussi dañ koy nuyu, après ñu xool moom tamit nan lay préparer le 12 février. Kalsan, na nga def?
Moom maa ngi lay siyaar, di la bëggee lu yaatoo yaatu, di la nuyu, di nuyu gars yi ñuy seetaan ñëpp. Wax dëgg Yàlla, da leen bëggee, xam nga, di kontaan ci yow, parce que wax dëgg Yàlla, bi ngeen amee événement ba léegi, xam nga, bu la neexoon xalaat ñeneen quoi, mais xam nga da ngeen ne duñ def dara te boole woon ci Kalsan Boutique. Kon loolu maa leen ciy sant bu baax te di leen gërëm quoi, di leen remercier bu baax a baax a baax. Jaajëf.
Voilà, donc ku wax Kalsan wax ko ci ay yére, mais aussi est-ce que Kalsan tam mën nañu ñëwaat ginnaaw tuuti si jaar jaaram? Kalsan fan la jaar, Kalsan fan la def ba nan la def, nan la def ba imposer ba tey booy lim si jaaykatu yére yi fii ci Tamba, foog nga lim ko ci jaar jaaram tuuti. Est-ce que mën nga ñu si ñëwaat tuuti?
Waaw, Kalsan de benn dongo daara la woon boo xamante ni dafa jóge ci daara ji rek ñëw ci àll bi di liggéey, nekkoon fii ci nijaayam di góorgóorlu ba jóge fa, nekkaat ci àll bi di ambulant, xam nga, ambulant ambulant ba suñ borom dogal ñu amas tuut, ñëw ne xaar ñu samp, pourquoi pas Tamba gi ñu déparé woon, xam nga. Mais buñ fi jógee tamit, buñ ambulant waatee ba suñ borom dogal ñu yor dara, fi lañ ñëw pour samp. Wax dëgg Yàlla, Kalsan Boutique benn dongo daara la boo xamante ni depuis 2013 la ñëw Tamba, mais 2018 la ubbi première boutique am. Wax dëgg Yàlla, 2020 la ubbi deuxième boutique am fii Tambacounda, wax dëgg Yàlla, waaw.
Donc deuxième boutique bi muy jaay yëre jigéen. Bon voilà, donc mun nañu léegi Kalsan di góor ak jigéen, képp ku ci bëgg solo rek, donc boo ñëwee ci Kalsan di nga ko am. Ku wax le 12, lan ngay préparer nit ñi pour ñi nga xamante ne tey ñu ngi fas yéene ñëw fekk ci Kalsan le 12 février fële ci camp militaire Mamadou Lamine Dramé? Yan habillement nga leen di préparer, yan création ngay préparer?
Non, le 12 bi du yomb. Le 12 bi maa ngi wax na ko ñëpp pare, incha Allah rabbi, na ko ñëpp pare. Te dinañ ko pare bu baax a baax a baax a baax, parce que le 12 bi li ma ci nar moom, xam naa ne damay bañ a wax gars yi di ma kii, yaa ma gën a xam.
Da ngay bañ a gars yi sàcc ko.
Bañ gars yi sàcc samay xam, man damaa garaaw, damay jékki-jékki créer loo xamante ni mooy loolu. Mais le 12 incha Allah maa ngi jox RV ñëpp, camp militaire Mamadou Lamine Dramé, ne ñëpp ñëw, wax dëgg Yàlla, parce que ay xale rek ñoo koy def. Waaw, wax dëgg Yàlla, bu leen neexoon nekk ci leneen, ay xale yu ndaw lañ, am dignité, xam nga, di góorgóorlu ngir liggéey, na ñëpp ñëw jàppale leen. Wax dëgg Yàlla, incha Allah rabbi, ñu ngi jox ñëpp RV la le 12 incha Allah foofu ca camp militaire.
Voilà, donc du yomb ni ko Kalsan waxee, le 12 février incha Allah muy sixième édition Fashion Night, ànd ci ak waa Tamba TV, mooy télé bi nga xamante ni nee naa la mooy télé bi ñëpp di seetaan. Ah, actuellement boo demee extérieur fépp Tamba TV la ñuy waxtaanee. Et puis ñoom ñooy suñu partenaire bi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy accompagner ci le 12 février boobu noonu. Donc voilà, noonu rek la ñuy def tey. Bu ñu jógee ci Kalsan, dañu demaat si keneen ki nga xamante ni aussi encore partenaire la, ànd ak waa Tamba TV. Jaajëf. Voilà, ba tey ñu ngi ci préparation li nga xamante ni moom mooy le 12 février incha Allah, muy sixième édition Fashion Night fële ci camp militaire Modou Lamine Dramé ak waa Alpha Shop Family. Tey nag dañoo seet si waat suñ beneen jeune frère bi nga xamante ni voilà, moom aussi ku wax ci habillement di nga wax geste bu nice, nekk fii ci Salikégné. Moom aussi ñu ràññeeku bu baax a baax. Ah, ñu ñëw fekk ko fii ci place am, mu nekk benn xale bu am jom, am yitte, et puis gëm boppam, di liggéey, imposé moom tamit ba nit ñi ràññee ko. Geste bu nice, moom aussi bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy partenaire u Alpha Shop Family ci Fashion Night bi ñu def le 12 février. Geste, naka mu?
Oui, ça va, maa ngi si jàmm.
Yaa ngi ci kawam.
Waaw, maa ngi sant Yàlla baax a baax.
Voilà, donc geste, est-ce que mun nañ xam tuuti lan moo waral turu geste bi ak lan moo tax nit ñi di naan geste geste, lu lan moo ko waral quoi en fait?
Bon, tout geste bi moom beneen affaire la.
Mais wax ñu si tuuti, parce que gars yi ñu ngi naan geste geste, mais bon, bëgg nañ xam aussi geste bi lan la.
Bon, geste bi moom vraiment dafa doon lu yàgg quoi. Bon, doon loo xam ne aussi tour bu ma neexoon la. Dama ko bëggoon trop quoi, xam nga, aki moo geste geste, tu vois. Waaw, noonu la demee, xam nga, ba Yàlla def ba ñëpp ràññee geste geste. Bon, moom geste avant, bon, ñëwoon na sax avant place bi. Bon, xam nga, après place bi ñëw, ma ne donc pourquoi pas ma créé ko geste bu nice, xam nga, affaire bi gën a yaatu, gën a nice quoi.
Fi mu toll moom ñëpp xam nañ geste bu nice.
Waaw, instant yi moom ñëpp ràññee nañ geste bu nice.
Donc ñu ngi si place fii, lan ak lan lañ fi mën a am loo xam ne dañ ko fiy jaay?
Bon, geste moom dafay jaay vraiment, dafay jaay lu bëri, dafay jaay ay qualité yu bëri, marque yu bëri. Xam am nañ fi ay jean, am nañ fi ay super 100, am nañ fi ay kaki, wanabis, dàll Lacoste, chemise, Bon, courte manche, ensemble, bon, lépp lañ fiy jaay daal franchement.
Maanaam ku bëgg a solo daal, bu ñëwee si Geste rek di nga mën a solo quoi.
Franchement, bu fi ñëw moom nañ la habillé lu nice ak Geste bu nice.
Geste bu nice moom lu nice rek lay habillé quoi. Incha Allah maa ngi ak waa Tamba TV, ñun ñooy ànd def tournée bi. Mais le 12 d'abord, le 12 lan la Geste di préparer waa Tamba le 12 février?
Bon, le 12 moom lu ñuy waajal bëri na. Lu ñuy wax mooy waa Tambacounda, muy mag, ndaw, xale, ñu ñëpp waajal incha Allah. Du le 12 du yomb fële ci Camp Militaire lay doon. Ah, ak ñoom Geste bu nice ñëpp ñu ngi ci biir. Ah, ñu ngi woo ñëpp ngeen ñëw wuy su incha Allah bu soobee Yàlla. Weddi gis moom bokk ci quoi.
Mais est-ce que mën nga ñu ñamal tuuti rek ci looy waajal le 12 bi quoi, préparation bi, costume yeeg, xam nga, kii bi nu mu tudd, tubéy ji ni, Lacoste yi, chemise yi, blazer yi, donc lan lañ mën a xaar quoi en fait?
Ah bon, ñun moom pour man moom fu ñu gars yi dul fagee rek laay fële quoi.
Kon daal lañ koy nëbb quoi.
Dama koy nëbb bu kenn dul comprendre. Ok, en tout cas moom li may wax gars yi mooy que mun waxu dëgg la, waaye xam fi nga jëm moo gën quoi. Te gars yi waajal leen, du yomb. Ah, le 12 fële ca Kamiteer incha Allah ak Geste bu nice. Lépp dina leer, du yomb incha Allah.
Voilà, Geste bu nice tamit nee nañu surprise lay pareel le 12 incha Allah. En tout cas le 12 daal mu ngi noonu, seen le 12 la, te leen gaaw jënd ticket yi, préparé le 12 incha Allah. Bu ngeen ñëwee ci place Geste bu nice da ngeen ko fi am. Bu ngeen demee feneen ak feneen aussi encore, point de vente yi bëri nañu. Donc ngeen préparé le 12, teel a jënd seen ticket VIP yi. Xam ngeen VIP couple 25 000, am na ay table à 4 yu nga xamante ne c'est à 50 000 francs, am na aussi VIP unique 15 000 francs, am na aussi ticket simple 3 000. En tout cas le 12 daal moo nekk bés bi nga xamante ni mooy événement bu ñëpp di waajal. En tout cas dañuy continuer ba tey suñu tournée ak waa Tamba TV, dem xool suñu partenaires yi nga xamante ne ñu ngi waajal seen événement, donc ñu waxtaan ak moom. Tey ñu ngi yoon ci Geste bu nice, buñ fi jógee dañuy dem feneen. Jaajëf. Voilà, ba tey ñu ngi suñu tournée bi nga xamante ne ñu ngi koy def pour préparer le 12 février. Voilà, donc tey ñu ngi fii nga xamante ni mooy ancien garage, fekk si suñu copain ki nga xamante ne dañuy sawar sax di ñëw si moom, ndaxte bokkoon na si suñu première édition bi nga xamante ne Fashion Night defoon na ko 2013. Moom bokkoon na ci premier partenaire u Alpha Shop Family. Ah, donc borom ciseau d'or bi moom ku mu dagal rek xam naa ne da ngay ñëwaat parce que ñëpp ko tàmm quoi. Donc tey maa ngi ci place am, grand Cheikh, naka mu?
Salaamaaleykum baay, maa ngi leen di nuyu Alpha Shop. Yeah, bëggee gaa yëpp quoi, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Dama koy rafetlu bu baax parce que depuis première édition bi, bon, bokkoon naa ci quoi. Waaw, Alpha Shop moom sama grand la, sama gayan bu big, gayan bu nice la quoi, vraiment, xam nga. Voilà, après ñëwaat waxaat ma ko, ma ne bon, pourquoi pas, parce que gëj naa ci bokk quoi. Waaw.
Le 12 lan la gars yi war a mën a xaar foofu le 12 incha Allah?
Waaw, mais comme d'hab rek gain, waaw, mooy loolu la woon fa woon. Yeah, affaire bi gën na yaatu quoi.
Du jéggi pa.
Non, bul sonn.
Mais Cheikh, bu dee ci yére góor, donc voilà, ñëpp xam nañ, bu dee ci yére jigéen tamit xam nañu. Mais est-ce que ñamal tuuti rek pour gars yi lan la ñuy xaar foofu, yan genre modèle actuellement moom moo gën a fës ak gars yi lan la ñuy xaar le jour le 12 février?
Non, loolu surprise la, amul benn problème, dinaa fël fu ne. Yeah.
Waaw, Cheikh a ngi nii ah.
Jaayef.
Maa ngi direct Tamba TV, donc voilà, ak sama copain Barou. Ci technique bi. Incha Allah le 12 février comme ni ñu ko waxee ah.
Incha Allah.
Surprise.
Jaayef.
Ñu dem nañ xaar surprise bi incha Allah. Ñu xaar.
Ok. Jaayef.
Cheikh, ñu bëgg am sa numéro, nekk di la seetaan en direct ci Tamba TV. Donc ban numéro nga leen jox pour ñu mën la jot?
Waaw, 77 la, 424 19 99, waaw, ak 77 560 557 96 22. Ok, loolu ku ma ci woo dina ma ci jot quoi. Jaajëf waay, xéewal ah.
Merci beaucoup. Donc voilà, Cheikh la woon ah, nekk fii ci ancien garage, ñëpp xam ko ah, ñëpp ràññee ko, jaratul sax ñu koy présenté waat waa Tamba. Et juste aussi di leen wax rek nekk Tamba dafa am ay ndaanaan yu fi nekk, donc soxlaatuñu ñuy jéggaani dem feneen pour am ay leneen ak leneen, mais lépp mën nañ ko am fii. Bu ñëwee ci Cheikh, lépp luñ bëgg ci ñaw mën nañ ko am. Bu ñu demee ci keneen ak keneen tamit noonu. Donc il faut que ñuy consommer local. Donc c'est pour cela que aussi ñun tam ñu teg Fashion Night bi nii pour mën a promouvoir suñuy jeunes yi fi nekk, suñuy art yi fi nekk. Donc ci mel ni Cheikh tey buñ ko amee suñu défilé, ñëpp nañ xam ne 100% Tamba la. Donc ñu koy seetaane direct aussi ci Tamba TV, loolu defe naa consommer local la. Donc voilà, noonu la fay demee. Dañu dem seeti ñeneen rek, ñu xool aussi ñoom tamit nan la ñuy préparer jour si. Let's go.
I don't care about merkat fajul dara.
Voilà, ba tey ñu ngi ci tournée bi nga xamante ne ñu ngi koy def ak suñuy partenaire. Nee naa leen le 12 la ñuy waajal, incha Allah, le 12 février mooy sixième édition wu Fashion Night bi nga xamante ni ñu ngi koy pare le 12 bii nii. Ku wax Fashion Night nag wax lu fashion, lu fashion moom mënoo ko wax te boole woo si ñi nga xamante ni ñoom ñooy coiffeurs yi. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy quartier Kanavetane. Donc bu ñu waxee Kanavetane, seen xel dina dem ci suñu benn siste bi nga xamante ni référence la tey si képp ki nga xamante ni jigéen nga, nga gëm sa bopp, moom mooy Kumbis. Ah, Kumbis, Kumbis, Kumbis moom kenn du ko présenté xale yu jigéen ñi, parce que ku bëgg lu rafet da ngay naan damay dem si Kumbis. Tey ñu ngi si place su Kumbis. Donc Kumbis, nuyu naa la, naa def?
Caat, fay naa la, naa def?
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, waaw, bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi direct si Tamba TV. Donc tey di yow lañ ñëw seet si sa place. Nga wax ñu tuuti rek d'abord balaa ñuy dugg ci le 12, nga wax ñu tuuti rek si sa jaar-jaar. Tey Kumbis fan la jaar ba teg salon bu mel nii?
Caat, nuyu naa la. Maa ngi nuyu waa Tamba TV. Kontaan naa trop ci seet si bi ngeen ma seet si, macha Allah. Kumbis nag, Tamba ñëpp xam nañ ko. Man nag fii laa dëkk, fii laa yaroo, fii laa màggee, fii laa xàmmee lépp, mais am toog naa fi ay temps, dem Dakar, dem def formation, ñëw Tamba fii investir.
Formation tey boo ko waxee, defe naa ne di nga ñaax ndaw ñu bëri ñu bëgg a mel ni yow. Tey ku bëgg a mel ni Kumbis, Kumbis jékki-jékki rek am lu mel nii, sonnoon na jàng beeg et tout. Tey ku lay seetaan bëgg a mel ni yow, lan nga koy conseillé?
Ah, yombul de. Jom nit moom, fulla nga njëkk am, jom ak gëm sa bopp. Nit ki yaakaar naa ne boo gëmee sa bopp rek, loo yot dalay yomb. Respecté tamit say parents surtout, loolu dalay dooleel, dalay avancé loo. Waaw, loolu daal mooy base bi.
Donc conseil la rek pour yéen jeunes yi nga xamante ni na ngi seetaan actuellement Tamba TV, bëgg a mel ni Kumbis, jom, fulla, fayda, bëgg liggéey surtout, loolu moo lay may li nga xamante ni tey moom la Kumbis am. Tey ku ñëw place Kumbis xam ne du rek salon bi nga xamante ngay ñëw defaru dem, mais école la, parce que bu ñu demee ci bunt bi fekk nañ fa ay élèves yoo xam ne ñu ngi jàng, ëllëg bëgg nañ mel ni Kumbis. Loolu defe naa ne moom mu ngi participer ci développement wu dëkk bi. C'est ça. Donc Fashion Night nii la, juste pour wone image u Tamba, jaay image u Tamba, wone aussi Tamba tamit am nañu ay références quoi, am nañu ay références yu mel ni Kumbis. Tey soxlawuñu ñuy jéggaani dem ba Dakar wala feneen, lépp lu ñu soxla dañ koy am fii. Tey nag ñu ngi waajal li nga xamante ne moom mooy le 12 février. Le 12 février mooy sixième édition Fashion Night, maanaam défilé de mode bu mag. Yow mosoon nga ci bokk, bokkaat nga si, doo ci gan. Tey rek lan nga ñu mën a wax ci bés boobu noonu nga xamante ne muy am le 12?
Ah, le 12 moom du yomb incha Allah, ndax yàgg nañ koo def di ci réussir. Incha Allah, bu soobee Yàlla tam dina neex. Maa ngi woo nag xale jigéen Tamba yëpp nañ ñëw teewee loolu, ndax Alpha moom lépp loo xam ne rek da koy organiser rek du yomb ak waa Tamba TV. Incha Allah maa ngi xaar ñëpp nag, na ñëpp ñëw ci bés bi. Incha Allah.
Voilà, merci. Ñu ngi fii ci c'est Kumbis, ah, Kumbis coiffeuse. Voilà, donc jox na leen rendez-vous incha Allah le 12 février, ànd ak waa Tamba yëpp. Ah, na ñëpp génn, clientnu Kumbis yëpp ñëw fekkee si ñu fi nga xamante ni mooy camp militaire Mamadou Lamine Dramé. Nee naa leen Kumbis, bu ngeen fi ñëwee, lépp li ngeen bëgg di ngeen ko fi am. Am na ay cheveux yu ñu fi gis, am na aussi ay chaîne. Donc mun nga ñëwaat tuuti ci li nga xamante ne mu ngi ci place bi.
Kumbis nag yemul ci make-up bi, coiffure bi donc, parce que lépp loo xam ne jigéen soxla na ko rek mi ngi fii ci place bi. Damay jaay cheveux, damay jaay bijou, lépp laay jaay, dàll ak lépp laay jaay, waaw.
Maanaam lépp luy taaral jigéen.
Lépp luy taaral jigéen rek mi ngi fii nii, wax dëgg fa Yàlla, waaw.
Ok, merci. Voilà, donc ñi nga xamante ne nag amaguñu jëkkër, je pense que seen jouru mariage fii la ñu tàmm, xale jigéen ñi fii la ñu tàmm. Ku xamul Kumbis sax di nga ko gis ci statut yi. Waaw, ak ñu amagul jabar, ak ñu amagul jabar. Donc si Kumbis la ñu tàmm quoi. Kumbis moom defe naa ne kenn du ko présenté Tamba fii nii. Donc noonu la fa demee woon. Kumbis bokk na ci suñu partenaire, ñëw nañ ko seet ci ba place am incha Allah. Di leen jox rendez-vous rek le 12 février. Merci. Voilà, ba tey ci tournée yi ñu def, voilà, ñu ngi fii nga xamante ni moom mooy marché central bu Tambacounda, fi nga xamante ni mooy centre commercial bu mag bi. Ñëw seet si waat encore suñu beneen sister. Nee naa la jigéen ñi moom bii paa dañoo jël Fashion Night def ko seen yëfu boobu quoi. Donc ñu ngi fii ak suñu benn sister Mama Diouf, borom Fashion Baby. Fashion Baby nag boo ko waxee, donc lépp lu jëm ci côté cosmétique, ah voilà, donc di nga ko fekk ay savon yoo xam ne voilà, c'est moom moo ko defaral boppam, et puis ay gamme, ay parfum yu am classe, et Puis di jaayale aussi yëre góor, yëre jigéen, ah, lépp li nga xamante ne daal nit da koy soxla, muy góor di jigéen, boo ñëwee ci Fashion Baby, voilà, donc di nga ko fekk fii nii. Donc lam leen di bàyyi rek présenté leen ki nga xamante ne mooy Mama Diouf, ah, moom mooy borom Fashion Baby. Mama, na nga def?
Moo bari, ñu ngi lay fay. Di la wax bienvenue chez Fashion Baby, di la dalal ak jàmm.
Voilà, donc fi mooy Fashion Baby, nekk ci marché central bu Tambacounda. Yow da nga bokk ci partenaire u Fashion Night bi nga xamante ni muy am le 12 février. Mais balaa ñu ñëw le 12, est-ce que mën nga ñu ñëwal tuuti rek ci sa jaar-jaar, lu tax nga jékki-jékki rek créer Fashion Baby, fan nga jaar ba créer loolu?
Waaw Mamadou Bari, di sant Yàlla, gërëm samay waajur. Waaw, après am nañ jaar-jaar bu metti comme ñëpp. Donc gëm sam bopp, nekk femme battante et en plus bëgg nekk femme d'affaires, te commencé naa ci tànk yooyu, di ñaan Yàlla ma eggale ko ci jàmm ak salaam. Ba j'ai voyagé, dem xool dëkk bi, jënd ay bagages yu baax, yéene ko sama waa dëkk di waa Tamba. Ma ne pourquoi pas ma investir fii, malgré que je suis à Dakar, mais ma ne fii mooy fii la affaire bi. Yombal leen lépp, muy bagage yu Dubaï ak Turquie, Dakar, Thaïlande et tout. Waaw, lu xale jigéen ñi doon wër jaratul ñuy yóbbante fii ba Dakar di jënd bagage. Waaw, mu ñëwee Fashion Baby lépp préparé na ko. Waa di leen wax adresse bu baax bi mooy marché central, ci centre commercial bi bu sàll bi, magasin numéro 9. Ku ñëw rek dina gis Fashion Baby.
Voilà.
Waaw, affiche baa ngi fii, dina la indiquer directement. Boo ñëwee ñu accueillir la, dalal la, conseiller la. Bu dee amoo conseil, bu dee aussi sa peau dafa yàqu, nga ñëw am nga espoir ñu réparer la ko ci 100%.
Voilà, donc dégg ngeen déjà maman wax na lépp, ah. Mais ñu ngi jëm ci le 12 février. Le 12 février mooy sixième édition wu Fashion Night. Ren nga fas yéene see bokk, ànd si ak waa Alpha Shop Family. Le 12 février jot na ba pare, lan ngay préparer waa Tamba?
Waaw, di préparer lu rëy incha allah. Di leen wax ni Fashion Night nekkul lu yomb, te du musa nekk lu yomb incha allah rabi. Nañ ma xaar ci ay face yu bees, ay fem yu bees ak lépp lu nice.
Ay femmes yu bees, femme yu bees, lépp lu nice ak Fashion Baby incha allah. Le 12 février fële ci camp militaire Mamadou Lamine Dramé, di ngeen fa amaale sax produit yi, bu ngeen bëggee jënd en direct ngeen jënd. Et puis di ngeen amaale yëre yi, di ngeen amaale lépp li nga xamante ne voilà Fashion Baby da koy jaay, dañ koy exposé le 12 février. Et di voilà, donc say client dañ ñëw le 12 fekk la fa.
Incha allah, maa ngi wax ñu ñëw en masse, ñëw ànd ak man, ma nar a toj Tamba rajax.
Kon jeex na, fa laa yem nag man. Voilà, ba tey ñu ngi si ñëw tournée bi nga xamante ne pour préparer le 12 février. Donc voilà, gis ngeen ñëw nañ fi nga xamante ni moom mooy ruq bu sew, dem seet yi ki nga xamante ni moom mooy Aliou. Aliou nag ku ko xam, xam ko ci ay yére, xam ko ci ay dàll, xam ko ci lépp li nga xamante ne nit da koy soxla. Ñëw nañ fekk fii ci place am. Xam naa ne baax, dama leen di bàyyi ngeen nuyoo ak moom. Ñu ngi en direct fi nga xamante ni mooy Tamba TV. Aliou, na nga def?
Waaw, moo ñu ngi ziar, sant.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, sant Yàlla bu wér.
Donc pour sa client yi lay seetaan, donc lan nga leen mën a wax li nga xamante ne mën nañ ko fekk fii bu ñu fi ñëwee?
Waaw, fii de lu ñu fiy fekk rek mooy dañuy jaay ci yére góor, yére jigéen, di jaay ay dàll, lépp daal, lépp lu nit bëgg ci lu baax rek moo ngi fii ci.
Ay dàll xew.
Dàll xew, ay pochette, lépp moo ngi fii, ak ay yére gel ak yére góor, même bagage su xale aussi dañ koy jaay.
Voilà, donc kookoy Aliou nekk fii nga xamante ni mooy ruq bu sew. Bu ñu ne Aliou moom ñëpp xam nañ ko, donc jaratul ñu koy présenté waat. Mais en tout cas ñu ngi waajal li nga xamante ni mooy le 12 février, te moom bokk na si suñuy partenaire jour quoi. Donc le 12 février bu ñu ko waxee muy Fashion Night bi nga xamante ni ñëpp a ngi koy waajal. Aliou, nan ngay préparé bés boobu?
Waaw, incha allah ñu ngi waajal rek, dem gën a yokk doole rek incha allah, dem Dakar indi bagage yi amul fenn.
Incha allah mannequin yi déjà pare nañu ñëw fi essayage ak yooyu noonu. Yan, c'est-à-dire yan modèle nga leen di nga leen ngay waajal ñi nga xamante ne dañuy ñëw dagg ticket pour seetaan si?
Waaw, yooyu moom bàyyi ñu denc ko ba jour ba rek incha allah.
Surprise lay doon.
Waaw, du yomb, surprise lay doon.
En tout cas ñëpp nee nañ surprise. Kon Lañ koy jàpp.
Non, incha allah.
Aliou tamit nee na Waaw.
Le 12 du yomb. Waaw, le 12 du yomb. Na ko ñëpp waajal rek ci kàttanu Yàlla.
Voilà, ba tey ñu ngi suñu tournée bi nga xamante ne ñu ngi koy def ci place bi ak waa Tamba TV. Voilà, donc tey ñu ngi si benn place bi nga xamante ne kenn du ko présenté. Kii mooy Ouz Connection. Ouz Connection nag nekk fi nga xamante ne moom mooy marché central bu Tambacounda.
Donc Ouz, bu ñu ko waxee, xale jigéen ñëpp xam nañ ko, donc góor yi aussi xam nañ ko, ndax day jaay bagage góor, di jaay bagage jigéen. Tey nag ñëw nañ place am, moom aussi bokk na ci partenaire u Fashion Night, muy la sixième édition bi nga xamante ne ñu ngi koy préparé le 12 février. Ouz, na nga def?
Waaw, maa ngi fi moom, maa ngi lay nuyu, maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Yaa ngi si jàmm?
Di waajal lii dama ko yàkkamti woon, ndaxte lii nii dafa nice moom.
Yeah.
Bàyyi seen lépp, def seen déplacement, ñëw seet si ñun commerçant yi pour defal ñu benn pub. Lii boo xoolee publicité la. Gars yi kenn warul xaar ñu lay woo ci lii nii, ndaxte lii nii suñu yëfu bopp la, dañ ci war a jaar. Ndaxte boo xoolee benn dañuy ñëw jël sa place, nga wax yow li ngay jaayee, ñoom ñoo la koy publicité, doo ciy def dara. Te lii dañ ko war a yàkkamti at bu jot ñu koy am quoi, waaw.
Donc voilà, comme ni mu ko waxee, dañ koy yàkkamti le 12 nag. Bu ñu ko waxee, ñoo xam ne Ouz mu ngi préparé ay bagages, mu ngi waaj a dem Dakar jëndi pour mannequin yi et tout, défiler devant tout le monde. Donc voilà, public bi fay ñëw mën a xam carrément kan mooy Ouz. Donc lan ngay waajal waa Tamba le 12 février?
Lii du surprise la moo, ndaxte li may waaj ay at yi at yi at moom laay génnee ren, ndaxte ay at yi at yi at mu ngi ni maa ngi koy waaj ren. Ku ñëwul bokkoo, ndaxte gars yi lu ñuy waaj ren, ku ko taatee taate nga lu garaaw. Te Alpha Shop Family ñoo fi ne, ndaxte dañoo mën organisation, mën bés. Te samedi boobu ku ko raté, raté nga lu garaaw laa lay wax ni, ndaxte am na ñuy jógee ba Kédougou, am na ñuy jógee ba Kaolack, am na ñuy jógee fu ne pour ñëw fekkee événement bi. Kon xam nga ne loolu warut a yomb, te waa Tamba waruñu ko yombal.
Non, du yomb.
Nañu sañsee lu rafet, ñëw toog ñu bégal leen, ndaxte xam naa jour boobu li fay génn ci ay sañse kenn du ko xam. Man moom samay yëf, samay affaire, maa ngi koy waaj ak doole, te duma nelaw, moom rek laay xalaat.
Yaa ngi waaj. Mais est-ce que mën nga may tuuti rek ci li ngay waajal say client?
Non, li may waajal mooy sañse yoo xam ne ni ku ko gis jour boobu noonu, boo moytuwul di nga gumba, ndaxte lu yéeme laay génnee moom, lu yéeme lu amul fenn. Leneen lu ci des.
Voilà, donc comme ni ko Ouz waxee, lu yéemee jox gars yi rendez-vous incha allah le 12 février. Voilà, ba tey ñu ngi suñu tournée yi ñuy def ak waa Tamba TV, mooy préparation wu Fashion Night bi nga xamante ni voilà, ñu ngi suñu sixième édition. Gis ngeen depuis suba ba léegi ñu ngi wër ak suñu partenaires yi nga xamante ni ñoom ñooy fas yéene ànd ak ñun ci sixième édition wu Fashion Night. Tey nag ñu ngi fii ba léegi ci marché central bu Tambacounda, ñu ngi si place u Diaw Création, les géants du marché, noonu laa ko tuddee. Diaw moom kenn du ko présenté waa Tamba et puis kenn du ko présenté aussi waa Fashion Night. Donc mu ngi ci biir, mu ngi ci organisation bi, mu ngi ci biir Alpha Shop Family, en même temps que aussi partenaire la ci biir défilé bi. Donc maa ngi ak Diaw, le géant du marché central. Diaw, na nga def?
Waaw Thiat, maa ngi lay fay. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Voilà, donc bu ñu ne Diaw, ñëpp xam nañ ko. Donc Diaw, tey dañoo bëgg rek nga fàttali ñu tuuti si ginnaaw sa jaar-jaar. Tey peut-être am na ay ndaw yi nga xam ne ñu ngi si ginnaaw, bëgg nañ mel ni Diaw, bëgg nañ xam fan la Diaw jaar, wala Diaw dafa jékki-jékki rek am lii, wala Diaw am na jaar-jaar tuuti. Est-ce que mën nga ñu ñëwal foofu tuuti?
Waaw, donc maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu si ñu àndal muy waa Tamba TV, di def lu baax seen liggéey. Waaw, affaire bi secret bi leen na nga muy gëm-gëm quoi. Nit ki moom lépp lu mu dugg na si boole ak gëm-gëm. Donc bu ko gëmul du si réussir, mais loo gëm lu dana si fekk naqari, lu metti, coono lu nekk, mais da ngay gëm ne yow lii am nga loo gëm, am nga loo visé, def si fulla ak fayda, mën cee boole leneen. Boo ko defee, incha Allah Yàlla na la dimbali.
Waaw, Yàlla dina dimbali. Diaw, bi ngay ñëw Tamba, nan nga meloon?
Ah, donc bi ñëw Tamba, non, donc comme ñi ñëw si saison yi ni ñu mel laa mel rek ñëw. Donc jaar naa si ambulant nag, dugg naa ambulant, yor naa sama palaat def samay bijoux jaaro ci ambulant, aw ma complexe, amul dara, ndax comme jaay jaay rek la. Donc li may nekk tamit am na lu ma visé, am lu ma bëgg, may jaay ne si dëkk bi ba am place si tali bi di jaay. Dafa am benn cantine ndaw di jaay ay jaaro, bijoux, donc di visé feneen tamit aussi. Ba Yàlla dimbali moom am place dugg si yére yi ba tamit aussi maa ngi visé feneen, maa ñaan Yàlla dimbali ma si loolu may visé tamit ma jotaat si.
En tout cas ndànk-ndànk la, mooy li ñu naan teppi teppi moo gën yuréet. Ah, Diaw aussi am na jaar-jaar. Tey ñu ngi waajal le 12 février. Yow moom le 12 c'est le 12 la. Donc tey su ma la doon laaj sa organisation nu muy demee, mën nga ma ko wax?
Waaw, la dus moom suñ dus la, ndax parce que yàgg naa bokk si Fashion Night, défilé mode yàgg na si bokk. Donc nag ñu ngi koy préparé bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi koy préparé bu baax, leen wax ne waaj leen. Waaw, samay nit, samay client, samay xarit, waaj leen. Cette fois ci moom danañ génn fenn foo xam ne doo leen ko mës a foogee. Moom bii moom day ala doome. Li ma bëgg moom ngeen teel a ñëw jël seen ticket, jàpp si bis bi nag. Il faut ngeen ñëw jàpp si bis bi, jël ticket, teel a ñëw nga xool mode bi fi mu toll ak waa Tamba li ñuy daj pour Tamba mën a am mode bu rafet. Kon il faut ngeen ñëw jéem a xool loolu.
Donc nii la woon tey, nii lañ defoon toute la journée, wër ci aussi suñu partenaires yi nga xamante ne ñu ngi ci quartier yëpp. Dem nañu pont, dem plateau, dem fi nga xamante ni mooy ancien garage, dem Camp Navétane, dem dépôt, ñëwaat fii ci marché central, ànd ak waa équipe bi yëpp. Donc pour rek préparer li nga xamante ni moom mooy le 12 février incha allah. En tout cas rendez-vous bi ñëpp xam nañ ko, dem leen ngeen jënd seen ticket, préparer le 12 incha allah. Jaajëf. Voilà, ba tey ñu ngi si suñu tournée yi ñu doon def ak suñu partenaires yi pour préparer li nga xamante ni mooy le 12 février. Voilà, gis ngeen seeti nañ salon yi, dem nañ aussi si tailleur yi ak yeneen gars yu bëri, dem nañ leen seeti seen place. Tey nag ñu ngi ak suñ beneen partenaire de marque mooy Esprit Dundu. Esprit Dundu nag ci ay 2 ou 4 ans yi nga xamante ne si lañ leen commencé gis, ñoom aussi ñuy évoluer si seen marque boobu boo tey mu nekk marque bi nga xamante ni voilà ñu ngi koy gis partout. Donc voilà, tey ñu ngi ak ki nga xamante ni mooy Mamadou Keita alliance L'Homme Fort. Dama koy nuyu après voilà ñu laaj ko moom tamit nan lay préparer bés bi. L'homme naa def.
Waaw, ça va DJ Mo, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi seetaan Tamba TV, di leen ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, donc ñu ngi en direct actuellement ci Tamba TV. Te est-ce que rek balaa ñu ñëw ci le 12 mën nga ñu wax tuuti ci marque bi Esprit Dund bi? Ñu bari ñu ngi koy gis, ñu ngi koy dëgg tamit. Est-ce que mën nga ñu wax lan lay signifier d'abord Esprit Dund?
Waaw, Esprit Dundu benn concept la, marque de vêtement la bi nga xamante ne dañ koo créer. Benn concept la, esprit ñëpp xam nañu moom mooy xel, dundu ça veut dire dundu, dundu mooy vivre, dund li nga xamante ne moom nga sentir. Waaw, concept bi loolu la quoi, avoir l'esprit de vivre ce que l'on sent, loolu mooy Esprit Dundu. Léegi boo ci boolee 45 yi day refléter image yu Tambacounda, parce que 45 ñëpp xam nañ dans le domaine des cultures urbaines, 45 Tamba lay refléter ci image, mooy 45 degrés. Waaw, c'est ça, loolu mooy concept Esprit Dundu 45.
Donc depuis ban année ngeen commencé di évoluer ci marque bi?
Waaw, depuis 2015 ba tey ñu ngi ci nekk ci suuf, Yàlla def sutura, xam nga ñu ciy nekk, affaire yi dem ndànk-ndànk ba tey affaire bi alhamdulilah ñu commencé di médiatiser wu, xam nga di jaar ci yenn télé yu mag yi, di dem, xam nga di dem tamit à l'étranger. Vraiment gars yi di ñu solliciter fu nekk, alhamdulilah ñu ngi ci sant Yàlla.
Et parfois dañuy gis marque bi même ñi nga xamante ne dëkkuñ Tamba sax, ay artistes yu nekk voilà au niveau national ñu koy sol, ay jour di ko sol. Connaissance boobu nan la ñëwee?
Waaw, xam nga Esprit Dund, le PDG d'Esprit Dund mooy sama rak Ousmane Keita, entreprise familiale la. Waaw, man ak moom ñoo ci nekk. Man je suis le coordonnateur de Esprit Dund 45, moom c'est le PDG, le créateur du marque Esprit Dund 45. Moom déjà moom mu ngi Dakar, il était là-bas pour étudier, dem jàngi def infographie ak lépp li nga xamante ne mooy affaire cinéma ak lépp. Soo xoolee Esprit Dund, lépp lu muy liggéey moom moo koy liggéeyal boppam, parce que entreprise la, day def lépp. Dañuy liggéey ci côté image, dañuy liggéey ci côté design, dañuy liggéey ci côté infographie, en même temps créer tamit suñu marque boobu bi nga xamante ne mu ngi law. Mais comme ni nga waxee rek, Esprit Dund boo xoolee presque dafa mel ni waa Dakar ñoom ñoo ko moom, parce que keroog sax am na benn kilifa bu nekk ci dëkk bi di moo mu ngi ma doon woo, mu mel ne l'homme mais Esprit Dund bi ndeket seen business la. Mu ne moom daf ko doon gis di ko dégg rek, mais xamuloon ay doomu Tamba ñoo ko moom. Ma ne ko oui, si ay doomu Tamba ñoo ko moom, seulement le PDG il est à Dakar, mooy suma petit frère bi, man ma nekk fii au quartier Pont di ko représenté, mu nekk siège bi, ma nekk encore coordonnateur national. Waaw, mais Dakar ni ñuy consommer Esprit Dund, gisuma région bu koy consommer noonu. Waaw, loolu moo réeral gars yi.
Mun naa jàpp ne daal Esprit Dund ñëpp ñu ngi siy gis seen bopp. Tey ñu ngi waajal le 12 février, mooy événement bi nga xamante ne tey defe naa ne dëkk bi ñëpp a ngi koy waajal, muy sixième édition Fashion Night. Te yéen bokkoon ngeen ci, bokkaat ci, donc du ngeen ci gan quoi. Esprit Dund, lan ngeen di waajale bés boobu le 12?
Waaw, ñu ngi koy waajal comme niñ ko waajale woon mooy bale na le passé. Wax dëgg fa la andi ay motifs yi nga xamante ni spectaculaire la, comme ñun xam nga ci ay création la ñuy dox. En même temps dañuy defar ay collection, ay t-shirt, ay robe jigéen, ay cap, ay casquette, xam nga ay ensemble pile, ay ensemble culotte. Dañuy andi daal li nga xamante ni ça va impressionner incha allah rabbi, parce que Fashion Night moom business bu ngande la bi nga xamante ne buy xewee Tamba la, te noonu lañ ñun tamit la ñuy bëgg a wanee suñu image pour waa Tamba xam ne seen doom yi vraiment ñu ngi entreprendre.
Daaw da nga ñëwoon créer ay robe yu gàtt, parce que gars yi si ay t-shirt, ay Lacoste lañ la doon gis. Bii ba est-ce que mën nga ñu wax rek fan ngay fulaat?
Non, dina am affaire yi graaw yi nga xamante ni am la ak Esprit Dund. Xam nga chaque instant day innové. Mooy bu ma sol bi nii, boo xoolee mode signature la. Am na yenn beneen mode bi nga xamante ne mu ngi ñëw, mooy safari. Am na yeneen création yi bees yi nga xamante ne mooy ñëw. Képp nag ku ñëw ci défilé bi, si yoboo ca biir poche nga def ci benn weccet, parce que di nga ñëw di nga impressionné te ay vente directe lay doon, waaw.
Ok, merci beaucoup. Donc lan ngay tàggatoo ak waa Tamba TV?
Di leen gërëm, di leen sant, di ne Tamba TV, comme li ma waxoon rek keroog buñ ma fa invité, nee naa leen moom ngay nekk léegi léegi nga génn 5 minutes, sa benn copain bu nekk Europe mu woo la, France, États-Unis, ne la booy maa ngi la di seetaan. Kooku c'est vendre l'image de Tamba et vraiment soxla woon nañ lii lu yàgg. Di ko gërëm, di gërëm ki nga xamante ne moom mooy implanté Tamba TV à Tamba, di ko ne ñun waa Tamba kontaan nañ ci yow, te di leen ne le 12, camp militaire Mamadou Lamine Dramé, képp ku bëgg a gis li nga xamante ne Esprit Dund 45 dafay génne ci 2022 lu bees tàkk, ñëwal nga jënd say ticket, nga ñëw seetaan ñu, di nga gis li nga xamante ne boo ñibbee muuma ngay def. Day fàttali rek suñu siège ñu ngi basé wu quartier Pont. Ñu ngi basé wu quartier Pont, wetu auto école Thomas Sankara. Waaw, man je suis le coordonnateur de l'Esprit, le PDG c'est Ousmane Keita. Ñu ngi koy gërëm di ko sant mi nga xamante ni initiative lépp loo gis lu rafet rek ci moom la jógee. Waaw, képp nag ki nga xamante ne bëgg na liggéey ak ñun rek, fekk ñu quartier Pont, woto auto école Thomas Sankara. En même temps dañ koy dajale tamit di ko distribuer ci quelques boutiques, mooy comme marché central, boo demee ci Alpha mun nga fa am Esprit Dund ak yenn gars yi nga xamante ne ñu ngi link ak ñoom, ñu ngi ci yenn.
Parfois ngeen def vente en ligne, est-ce que mën nga joxe aussi encore sa numéro?
Waaw, suñu vente en ligne, waaw, comme mun nga ko am 78 563 31 38 mooy WhatsApp bi tamit. Boo ñu fa laalee rek, incha Allah rabbi, lépp li nga soxla ci commande di nga ko am, ci côté marque bi comme ci côté li nga xamante ne mooy design, ay affiche ak lépp li nga xamante ne soxla nga ko, ay affaire cérémonie, lépp la ñuy def. Waaw, c'est ça quoi.
Donc voilà, mu ngi noonu. Ah, rendez-vous bi le 12 la, incha Allah. Ngeen gis li nga xamante ni moom la, comme moom tamit nee na surprise lay indil, comme li gars yi wax quoi, ñëpp nee nañu surprise la ñuy préparer waa Tamba. Donc nañ leen xaar le 12.
Man maay Alpha, ñi gën maa xamee ci Alpha Shop, nekk fii ci Tambacounda, di jaayee marché central bu nekk Tamba. Bon, ñi gën maa xamee nag ci jaay habillement ak dàll, lépp li nga xam ne daal nit da koy soxla di ko jëfandikoo pour li jëm ci moom. Bon, ma koy jaay, ma nekk fii, yàgg maa xam tamit ci marché central lañ ma xamee ñu bëri. Bon, mun naa la ci wax tuuti, mun naa la ci wax tamit lu bëri, parce que événement bi dafa nekk événement boo xam ne buñ ko commencé, defe naa ne ren mooy septième, parce que mu ngi bëgg a yàgg daal. Te tamit liñ ci jublu woon mooy que ne pour dimbale commerçant yi nekk fii ak tailleur yi nga xam ne Tamba fii lañ nekk, parce que da ngay gis benn jaaykat bu mel ni man wala benn tailleur boo xam ne fii la nekk, et alors que doomi Tamba yi nekk fii, tailleur bi ñu war koo mun a fay ñaw boo xam ne 50 000 lay doon wala 100 000 francs, alors que 25 000 la ñuy préféré pour fay ko loolu. Te alors que tey yenn saa yi nga gis koo xam ne dafay jëlee ñawam di ko yóbbu ba Dakar, di ci fay 100 000, di ci fay 50 000, te alors que am na ñoo xam ne ñu ngi fi tey, boo leen joxoon xaay boobu nga jox tailleur yi nekk Dakar yi, mën nañ la defal même chose. Comme tey may ku ci mel ne man, mun nga ñëw tey nga wax nit benn chemise boo xam ne bon, chemise si 6 000 francs lay jar wala 5 000, alors que am na ñoo xam ne dañuy préférer yenn saa yi dem fii dem Dakar ne Dakar laa ko jëndee, alors que maa ngi ko jëndee 10 000 wala affaire, te alors que lépp même chose la. Te boo jëndee ci nga xam ne commerçant bi nekk fii wala ci tailleur bi nekk fii, alors que ci raison bi lay delluwaat quoi, parce que même bu dul dara mun na nekk sa xarit wala mu nekk sa mbokk wala, alors que bu dee famille mu ngi fii, ci famille lay dem, après ci Tamba lay delluwaat quoi. Loolu moo tax ñu am kii di éducation boo xam ne pour ñu jéem a def défilé bi dem. Loolu moo ñu ci gën a yokk courage pour ñu jéem koo def. Waaw, te et puis léegi sax mun naa wax ne bon, mental yi ñu ngi commencé di changer, parce que loolu au début bu ñu koy njëkk a def loolu dafa bëri woon, mais léegi alors que léegi da ngay gis doomi Tamba boo xam ne day jëndee fi fier na wane ne lii ci fii laa ko jëndee, maa ngi ko jëndee bitik diw wala bitik diw wala tailleur bi moo ma ñawal lii wala tailleur bi nekk bërëb sàngam. Ku ci mel ne Cheikh Aïdara, defe naa ne ñëpp xam nañ ko, mooy ki nekk ancien garage. Kooku bon dalay ñawal ñaw yoo xam ne alors que waa Dakar sax munuñ ko quoi, wala buñ ko mënee tamit alors que amul luñ ko gënee aay. Kon yu mel noonu nit ñi ñu ngi commencé comprendre. Te léegi c'est rare nga gis koo xam ne day jóge fii ne day dem ñawlu ji Dakar, wala c'est rare nga koo xam ne day nekk fii ne xaaral ba ma dem Dakar ma jënd, wala damay dem Dakar bàyyi ma dem foofu ma jënd. Te alors que li ngay jënd Dakar ak fii benn la, te alors que Dakar sax mooy gën a seer, parce que pour Dakar moom moo gën a seer. Ñit ñi di jaaykat ñun xam nañ loolu. Dakar bu fekkee ne yaa ngi am benn place boo xam ne biir Sandaga la nekk, alors que bu fekkee ne Sandaga yaa ngi fay location 300 000, ci li ngay jaay ci loolu nga koy génnee.
Da nga koy seeral li ngay jaayee 5000, il faut nga jaayee ko 10 000 pour mun cee génn. Alors que Tamba fii place location bu seeree, bu dee da ngaa loué, bu seeree ba seer 100 000 francs lay doon. Bu fekkee ne loué woo nag, bon, location sax du la ci fekk quoi. Waaw, ni ma dikkee mooy que ni bon, xam nga rek nit xel du njëriñ lu dul xalaat. Soo toogee nga gis, xam nga ñun comme jaaykat la ñi dañuy gis, parce que yenn saa yi da ngay dem feenee sax nga gis koo xam ne wala nga dajee sa morom boo xam ne benn jotaay nga ne ko waaw, pourtant yow lii foo ko jëndee? Mu ne maa ngi ko jëndee Dakar. Nga ne ñaata la ko jëndee? Mu ne maa ngi ko jëndee 10 000 wala 12 000. Te alors que yow yaa ngi yor même chose, te bu ñëwoon ci yow ci la doon gën a yomb. Ma ne ci idée boobu ci noonu la ñëwee. Te alors que tamit sama damay gis benn xale bu jigéen, parce que man xale jigéen dañuy jënd ak man bu ñuy xew en général dañuy ñëw jënd dàll ak pochette. Yenn saa yi ma laaj leen ku leen ñawal ñu mu ne Dakar laa ko ñëwee. Te pourtant lii nii am na diw mu ngi fi, boo ko yóbbee ci moom mu ñawal la même chose wala mu ñawal la sax lu ko dàq. Ñaata nga ci fay? Mu ne la bon, yenn saa yi mu ne la 100 000 wala 50 000. Alors te pourtant tailleur yi nekk fii, soo bëggoon tey boo yóbbee seen sa ñaw lu ci ëpp yenn saa yi 10 000 nga leen di fay wala 6 000. Alors pourquoi li ngay fay tailleur yi Dakar mënoo ko fay tailleur yi nekk Tamba? Mu ngi mel ne ñun tey ni ñuy liggéey ak yéen tey, ñun benn erreur mosoon nañu dal au début pour dem ba Dakar di jéem a liggéey ak médias yi nekk foofu, mais léegi dañuy préférer liggéey ak médias yi nekk fii. Mais loolu tam boo gisee loolu parce que yéen a liggéey ba tollu foofu, c'est ça idée yi noonu la ñëwee quoi. Xam nga nit bon gàllankoor du ñàkk, mais booy def benn affaire nga koy defal sa waa dëkk, ma koy defal waa Tamba, bon ñi ciy gis seen bopp rek même buñ ci amul dara loolu sant Yàlla la. Parce que loolu moo waral boo gisee tey ñuy organiser ñëpp di bàbbeeku di ñëw, xam nañ ne ñun lépp luñ ciy def dañ ciy dem ak fierté, maanaam def ci duñ ci xaar dara. Nit booy def benn affaire di ci xaar dara, bon luñ ci bëgg doo ko am 100%. Parce que tey su fekkee ne man def naa benn affaire, bon ma ne léegi ëllëg ci biir bëgg naa nit ñi ñëw, tey yow soo ñëwee gisoo fa sentiroo sa bopp, mais ëllëg doo ñëw. Boo gisee ñëpp di ko xaar ba yenn saa yi bu ñu ko deful sax nit ñi dinaa wala moo tax defu leen ko, xanaa ren du am. Kon c'est-à-dire que nit ñi ñu ngi ciy sentir seen, même ñun bu ñu sentir suñu bopp na ci nit ñi sentir seen bopp, loolu moo am solo quoi. Di leen remercier yow Barou, di remercier équipe Tamba TV yëpp, di leen jaajëfal parce que di xool nañ depuis festival bi ba ci défilé de mode bi, dîner bi yëpp, bon yéen a ngi ànd ak ñun di ñu gunge ci événement bi. Bon ak partenaires yi nga xam ne jot nañ leen am, bon ànd nga ak DJ Mo def yenn bitik yi, bon def dëkk bi yëpp, def tour di interroger nit ñi, di leen laaj nan la ñuy waajalee programme, parce que loolu tamit dañ lay gërëm di la sant. Gis na ne ñun nammuñu média yi nekk Dakar, nammuñu ñeneen ñi, parce que lépp li nga xam ne soxla nañ ko rek, bon Tamba TV moom mu ñu koy jox. Di la gërëm di la sant, di leen naan jaa ngeen jëf, Yàlla na leen Yàlla dimbale seen liggéey bi jëm ci kanam. Bon mu dem ba jur ay rajo ak yeneen yi télé télé, bon yéen a xam lu ngeen bëgg, Yàlla na leen ko Yàlla suñu borom defal quoi. Waaw, sama dernier message di oo ñëpp rek le 12 mooy samedi bii di ñëw, di naan na ñëpp ñëw sañse, couple yi gars yi ñëw ñu ñi féete Saint-Valentin ba pare féete waale tamit suñu coupe bi. Ren moom Sénégal ñëpp a bég, ah waaw ñëpp a bég quoi, macha allah, coupe boo xam ne ñun ñëpp yaakaaruñ ko woon. Bon ba léegi am na ñoo xam ne ay gént la, mais léegi nekkatul gént depuis coupe bi wàcc aéroport, ah Macky Sall téye ko, et alors que gars yi téye coupe bi wër Dakar yëpp, ah kon kay instant bi macha allah di ren moom ñëpp a bég, nañ ñëw nag ñu fete ko, loolu laay tëjee.
Danga koy maye baby ama.